Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wi nga xamante ni bii weer wu tedd wi di shahru ramadan al mubarak. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñëpp jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg naa ay wax yu jib, ñu ni lu xew, am kuy daganal ni ku woor mën ngaa fóonanteeg sa soxna. Mbokki jullit yi, weeru koor Yàlla wàcce ko ci ñun, jox ko Seydina Muhammad ni ko digal naa ko saw xeet comme na ko xeet yi jiitu woon nañ ko daan wooree. Waaw, yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Léegi ngeen ni ku woor fóonante, ana ragal Yàlla, ana maandu, ana maadilun, waaye ana kersa tey? Mbokk yi, ku woor di nga tal leneen lu dul fóonante. Sunu Borom dafa bëgg jëf ju sell, muy wama umiru illa li yaabudu laha muxlisina. Waaw, mbokk yi, nañuy bàyyi xel kaddu yi nga xamante ni bii mooy jib, nañuy bàyyi xel shariatul muhammadiya bi, nañuy bàyyi xel lii nga xamante ni bii ci lii la ñu nekk, muy diineel islaam. Am keneen ko xaweeku ca kanam jàkk am teggi yareediku ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana fóonanteeg soxnaam. Allahu akbar. Mbokk yi, kii lii mu wax Seydina Muhammad, wallahi bu fi fekkoon tey sahaabay rasulillahi yi daañu taxaw jaamaarloog moom, xareek moom. Yonent bi nga jël kaddu gu ñaaw googu ni daana fóonanteeg soxnaam, loolu foo ko teg? Ci ban masala nga ko teg, wala ci ban aaya, wala loolu nga wax ci ban xaddis la? Wérul. Man grand sëriñ maa la ko wax, wérul. Xaddis boobu xaddis bu nu daifal la, wérul. Waaw, nit nag buy wax day wax loo xamante ni bii lu mu jàng la. Nit suy wax day wax loo xamante ni bii maîtriser na ko. Nit suy wax, surtout ci jamonoy weeru koor, day xool loo xamante ni bii dana ko xool. Wax ji ku la ko waxoon mu metti la, ku la tiimoon tudd sa ñaari waajur tudd wax ji muy metti la. Kon lan nga koy askanele koo xamante ni bii bu Yàlla bindee adduna moo tax, bu Yàlla bindee ajjana moo tax, bu Yàlla amalee mbindee fi moo tax? Wa maa xalaqa arrahmaanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmud wa huwa habibu. Mooy ki nga xamante ni bii bu doon ak moom, moom Seydina Muhammad, Yàlla du bind mbindee fi. Maam Seydi Hadji Malick wax ko loolu. Maam Cheikh Ahmad Bamba ni ko wa antal karimu wa annal xadimu udimu dahra fi ka sanaa'i. Nga jël kàddu gu teggiwu ndawal gi, kàddu goo xamante ni bii tegoo ko ci xam-xam, tegoo ko ci benn fànni xam-xam, lu dul wax lu la neex ak ñame péete. Lan la di nga xam ne njabootu yonent Yàlla Muhammad ñi ngi ci réew mi ba tey. Inni jaa'ilun fil ardi xalifa, insha Allahu. Leneen luñ ci diggaat daañu ñëw tontuwaat ko, insha Allahu rabbi. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.